Di wax ci dogal yi nga xam ne Direction générale des élections daal dina koy jël ci liste Benno Bokk Yaakaar ak liste Yewwi Askan Wi. Waaye nag la ñu sàkku moom moo di ne parti bu mu mënti doon, loo ci am ci wax mbaa ci njàmbat, na doon la la yoon may nga daal di koy def. Lu ko mooy daañu jéem a taal réew mi te baaxul. Ñu sàkku nag dal ci langue politique gi, maanaam ña nga xam ne ñooy acteurs yi nañu ànd kook dal. Fu leen yoon may ñu def ak recours, ñu daal di koy def. Waaye Conseil constitutionnel it ñu ngi koy ñaan mu daal di xool boppam, xool it naka lay daal di doxalee ba gaa yi nga xam ne dëgg-dëgg mën nañu bokk ci les élections, ñu daal di leen ci boole, bañ ci am xaaj ak seen wala am ci parparloo. Société civile di woo askan wi ci dal, société civile di woo acteur politique yi ci dal, société civile di woo nguuru Sénégal ci dal. Ndax nag nee na ci dal googee loolee la ñu mën a yokkee dal gi nga xam ne Sénégal ma nga ca boobaak léegi, waaye tam daal di yokku dal gi nga xam ne ca la Sénégal nekk. L'Enquête quotidien ne législative 2022 yi dee coow neen la commencement ba fin. Yéen kaay bi daal di may xamal ne coow la, waaye jël nañu réew mi en otage. Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar kenn rawu leen ca. Ab manifeste lañ fas yéene amal 8 fan ci weeru juin. Ñoom ñaar ñëpp di coalition fas yéene amal benn ak manifeste, benn ak fan, benn ak waxtu. Société civile ci Tribune yéene kaay ne lii de la ñuy bañ, coowoo daal la ñuy bañ ci langu politique gi ak itam fitna ci réewum Sénégal. Moo tax nag nees def ba mu rafet da doon lii gën. Tribune yéene kaay mel ni ku naan man élection yi day wax ba mu sedd nga doonu mbër. Yéene kaay bi dee média bi ne ma investiture yu APR ci diwaanu Pikine andi nag coowaloo goo xam ni mar day taali ca foofee, ndax gaaya ca Pikine ci boppam nee ñu nangu nañ ni président Macky Sall moo def choix bi de, waaye nag choix googee baaxul te gënul pour Pikine. L'Exclusive yéene kaay daal di may xamal ne ca Tëngéej ji Benno Bokk Yaakaar ma ngi fay fas yéene xar ñaar, ndax nag dogal yi nga xam ni Macky Sall jël na ko ci ñamuy àndal ci élection locale yi ca jam ñaajo moom ña nga xam ni ñoo ànd ak maire bii di Moulay Gueye dañ leen daal di zappe ci liste bi. Maire ba futtu la gaa yi def, fas yéene nag jaamaarloo ak seenub liste. Njañ Jóob gaa yi nag di laajte ndax nag mën na jiite coalition bu rëy boobee ca boobule gox. Jaari jéen mi nga xam ne moom lañ fegg ci peggu Njañ Jóob, soxna yi nekk ca département ba it di ko naqarlu ba maar day taali. Seydou Diouf ak Souleymane Ndoye ñu yóbbu leen ci 18 jàpp 30 place ba ci liste nationale ba. Gaa yi nag na ñàkk war maa nga fa. Ministre Omar Gueye ak Madior Fall kenn gisu leen, kenn seenu leen, maanaam ñoom dañ leen boolewul sax ci liste faf. Yéene kaay bi ne ma moo taxit Benno Bokk Yaakaar diwaanu Tëngéej daal dina ñuy mer ba futt ba maar day taali. Bés bi la journée ma ña mere Sénégal te seen mer wàccul de mooy Mali. Démb nag ci teertu gu rëy gu ñu waajaloon xalif bu faydu bi mujjuta antu, ndax Mali ci boppam ñoo ni roppalaan gi du tiim seenum réew. Xalif bi ma nga woy des Niger. Gaa yi nag di ko xaar ci teertu goo xam ne rëy na lool. Fajkat yi ci réew mi di waajal Macky Sall lu rëy lool. Réew mi quotidien daal di may xamal ne wérgu yaram day des na ko lompañal ci diirub 3 fan fii ci réewum Sénégal. Ñu yor wérgu yaram ci boppam ñooy soobu ci grève boo xam ni 3 fan lay am ci réew mi. Booba la Soleil yéene kaay daal di may xamal ne Institut Pasteur bu Ndakaaru day 50 milliards daal dinañ ko koy jébbal ngir nag ñu tàmbalee amal ay vaccin fii ci jam ñaajo. Tribune yéene kaay ne ma Abdoulaye Diouf Sarr dem na, Marie Xemes Ngom Ndiaye toog na. Marie Xemes yéene kaay des média bi ne ma ci toog bi xamle na ni de lépp loo xam ne Abdoulaye Diouf Sarr am na ko ci bilan ak yeneen ministre yi nga xam ne liggéeyal na leen, moom Marie Xemes Ngom Ndiaye bokk na ci boobule bilan. Marie Xemes daal di rafetlu bu baax a baax àndam ak Abdoulaye Diouf Sarr. Abdoulaye Diouf Sarr sàkku it ci nga xam ne ñooy liggéey ci ministère boobee ñu taxaw Marie Xemes Ngom Ndiaye, gannaaw ba mu massawoo ñi nga xam ne ñoo ñàkkale seenu doom ci l'hôpital Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh bu Tiwaawan bi. Diouf Sarr xamal Marie Xemes Ngom Ndiaye ne ko ànd nañu liggéey liggéey bu sell te ñoŋ te rafet lool, amul lu ñu xeexul ngir Covid 19 daal di fay jógee. Sud Quotidien ne ma Diouf Sarr daal dinay xamal ni défi yi metti woon na lool, waaye bari na loo xam ne ci santé jot nañ koo réaliser ci réewum Sénégal. Bari na it jéego yoo xam ne daal dinañ koy jot a def ci réewum Sénégal, ci tabaxum lopito, ci matériel yoo xam ne jébbal nañ ko l'hôpital yi, waaye tam ci taxawu ci personnel bi. Laas ne ma ci lakk ga amoon ca l'hôpital Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh, ñetteel bi retour de parquet, ñoom ñaari agent yi day amati nañ ko. Sud Quotidien daal di may xamal ne ñoom police bi day ña ngay wax seenu bilan ci atub 2021 bi ci lépp loo xam ne nag daal dinañ koy def. Ñu xam leen ni ci at mi 20,422 infraction am na, 15,189 ci nit ñu defeere leen, 1510 ci doomu aadama daal dinañ leen di téye ci mbir yoo xam ne internet la laalee. Ñu daal di jàpp ci diwaanu Thiès lu toll ci 929 ci kilogramme ci yamba. Ci diwaanu Kolda ñu daal di fay jàpp 377 kilo ci yamba. Ci Ndakaaru ñu daal di fiy jàpp 186 kilogramme ci yamba. Te loo ci mënti déggit, Sud Quotidien daal di may xamal ne police bi daal dinay dëggal ne ñaawteef gi day daal dinay wàññeeku ci réewum Sénégal, te li fi jot a am 100 boo jël 99 daal dinañ ci andi saafara. L'Observateur ne ma loo ci mënti déggit, Ndakaaru daal dinay jàbbaa jolle akub drogue, waaye itam jàbbaa jolle akub arme yoo xam ne mar day taali. Las yéene kaay ne ma dinduk Afrique day lëndëm moo leen sonal, 570 millions yi africain ñi ngi dund ci lëndëm. L'Observateur ne ma ujaajug ren gi day bu taqul suuf.
Dina ma jaaxal lool. Daanaka 5 million la ñuy laaj ujaaji ngir ñu mën dem ca Màkka. Libération yéen kaay ne ma coowal Astu Soxna daal dinay dekkeeti. Borom këram ak yaayam déposé ci nañu beneenu plainte, xam leen ni doomam dafa sonn te taxawuñ ko, moo waral mu ñàkk bakkanam. Ba ci gynéco bi daal dinañ koy porter plainte. Laas ne ma kawteef gi kay ma nga am ca jàmm gën. Ab xale bu jigéen bu am 7 at la ñu sàcc, daal di koy séquestré, dóor ko ba mar day taali, daal di tànk ci deret ji, daal di yóbbu mar day taali. Yendu leen ak jàmm, mbokk yi.
Jaajëf Mantulaay ci bundooy, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii lanu ka ndar képpe. Bu fekkee jàppandi na waa régie, trafic news ak kiñ si àndal, Papale wala Badiata. Voilà, trafic news jàppandeegul. Kon programme bi dafay wéy ci Zik FM 89.7, seen émission Tës. El Hadj Mamadou Mansour Diop, Mantoulaye ci bundooy, Cheikh Sarr, man ma ñëw renfort, ñu ànd ak yéen jox leen tolluwaay réew mi fu mu toll. Waaye nag dinañ waxtaane it seen émission suba teel, kii nga xam ne moo di Asmax équipe am, seen émission suba teel.